Macky Sall nañu dimbali ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Man naa koy sàkk ndimbal ndax masque yi xaw ma baax na ko, waaye man damaa jàppul man. Kenn xamut aw bay laay nirool, xaw ma dëmm, kenn xamut lu may xool leen ma nii sëñ bi, xam nga ni lii xool leen no Macky Sall ngir Yàlla Aliou Ngouille Ndiaye la xaw ma dun leen ngir Yàlla.
Ma xool la ci bopp sa jëmm, sa jëmm.
Xool ma sëñ bi.
Ana sa jëmm?
Xool ma su ma ko tekkee normal la danaa tane sax, man damaa ñaaw naturel, waaye masque bi da koy xool. Xoolal ma, xoolal ko diggante wax lu may nur léegi, lu may nur ngir Yàlla ak xaj bel sa allemand yi.
10 000, ñu ngi lay nuyu.
Rang ay yemaan wagwan right and big up dancehall sing sang sung sang di bëggee Jah Pro moo ma jox verre yi ah rang may takk ay verre kunkang.
Yow da nga mosoon nekk Chine?
Non, Chine def naa fa 2 mois ouais, ci chinois yi.
Mais rang kung kang gi lan la, lan moo ko créé?
En fait nag rang kang boo ko déggee benn mot la boo xam ne boo ko déggee mu ngi slogan la quoi bu ma keree man moo war a rang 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 muy gaaw maanaam. Mais Sénégal si boppam moo dëgër ndeyu bopp si boppam.
Kon kay yow li Pawlish di wax dëgg la, comme wax nga ba puub kay, nee nga yow, nee na yow da nga xasaw wala.
Yow dama yaakaar da nga dof quoi. Yow est-ce que ça va sax? Yow ban dëkk nga dëkk sax? Yow ban xeet nga? Yow ban genre nit nga quoi laa bëgg xam quoi. Yow ban xeet nga quoi? Ban façon doomu yow journaliste nga wala barkañaa nga wala yow comédien nga wala yow théâtre kan nga wala jaaykatu yàpp nga wala jaaykatu pinton nga? Yow ban xeetu nit nga?
Jox ma rek.
Waaye rang muy gaaw.